رمضان.
Inna waliyallah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñoo àndaat ak yéen rek si naafila yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale si weeru koor gi. Ngeen di ko mën a amee fii si seen site internet bi DMD TV. Fa tabarakallahu, mu mel ni teel ñu ànd ak yéen si guddig 25. Alayhi salaatu wasalaam wax ne ku si julli juróom-ñetti rakaa, rakaa bu ne gën a ba nga jàngee fatiha benn yoon, nga jàng suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad allahu samad, ba saar wa jeex, nga jàng ko ñeenti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na balaa nga jóg si béréb bi nga doon naafila naafila goo gii, suñu boroom tabaraka wa taala ne la jéggal sa mbooleemi bàkkaar yi nga xam ne am nga ko si àdduna, te nee na ëllëg doo bokk si ñi nga xam ne suñu boroom dina la mbugal si sawara. Loolu nag bu ñu ko waxee, mbokk yi, lan si jublu nag mooy ndax lu Jaara leeral la, muy bàkkaar yu ndaw yi, al lamam muy bàkkaar yu ndaw yi. Waaye kabaa'ir zunub, bàkkaar yu mag yi moom, tuub rek moo tax, mooy tax suñu boroom jéggal ko nit. Kon ñi nga xam ne xëy na yenn saa yi seytaan yi leen di mën, wala bakkan, wala àdduna, wala bànneex, ba tax yenn saa yi ñuy tarxiis, ñun ñëpp lii bonus la suñu, ni ma ko waxee si épisode yi jàll rek. Kon ñu jàpp ko bu baax, fonk ko, farlu si, góorgóorlu si, te gën a yokk suñu jaamu Yàlla, gën a bay, gën a bëri lu ñuy tuub, ndax yéen dafa waxoon ne day leen tuubal Yàlla, ndax man xayrul xalq bés bu Yàlla sàkk dinaa tuubal Yàlla 70 yoon. Benn riwaaya boo wax ne bés bu Yàlla sàkk dinaa tuubal Yàlla 100 yoon. Loolu ab jàngale la boo xam ne ab leçon la bu mu jox xeetam wi. Kon jar naa bàyyi xel lool, ñu jàpp ko ba tey, fonk ko, te fas yéene képp ku dox ba daje ak moom nga fas ko yéene jëfe, ndax li may faral di wax rek: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.